Jëm ci soble si, fi mu toll nag ci réew mi amul benn stock boo xam si daal dina fi nekk. Directeur général bu ARM, agence de régulation des marchés, moo ko daal di xamle. Tax nag mu ni marché bi dina ubbeekuwaat ni ki àjjuma bi ñu dëgmal. Indi na itam ay leeral ci 10,000 tonnes yi nu wax ni kon dañ ko tekk ci port. Babacar Sembène moom mooy directeur général bu ARM. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Amadou Sabax Ba, ndax mooy nekk gan gi.
Mawlud bi ñu gis ne defaat analyse marché bi, gisoon nañ ne stock local desoon na naam ba mais bëriwul, parce que mënul woon yore gàmmu gi, parce que gàmmu gi boo xoolee dafa nekk au niveau national. Donc après ñu liggéey ci benn stock de régulation bi nga xam ne dugal nañ ko entre le 25 octobre 5 septembre. Bu mu duggee nag moo ñu permettre ñu gérer mawlud bi. Maintenant à partir depuis boobu nag stock dugalatul, mais ñu ngi nekk di liggéey ci véritablement naka la ñuy lever gel bi pour que rapidement aussi oignon importé bi mën a dugg. Ci kaw loolu xam nga ne suñu mbokku commerçant yi ñoom ay businessman lañ, dañuy anticiper. Bi ñu gisee ni ci mawlud bi dugal nañu stock de régulation boobu, ñoom aussi dañuy am lecture ci marché bi, c'est normal ñu anticiper indi soble mu nekk ci biir port bi, parce que d'habitude ñun ñëpp xam nañ ne calendrier culturel bi day nekk en janvier, juillet, août, après septembre, octobre souvent importé bi lay doon. Mais année bi véritablement jéego yu bëri am na ci béykat bi, ci ministère de l'agriculture ak ci béykat yi, volume yi augmenté wu na. On a fait la situation pour véritablement xam nañ ne stock oignon local moom desatul ci marché bi, amatul. Même lu ñu dugaloon sax ci wàllu bi loolu jeex na. Léegi incha allah ministre bi dina jël dogal, waxtaan nañ ci ak moom, def nañ dossier yëpp, mu ngi ci moom. Nee na incha allah ajjuma ji stock bi ni ñu ko waxee dinañ ubbi importation bi carrément, comme ça ñu importé bi commencé raisonner marché bi, jël relais bi par rapport ak local. Maintenant li nekk ci biir port bi incha allah bu ministre bi bu signé autorisation bi rek vendredi incha à partir vendredi bu soobee Yàlla dina commencé génn.
Loolu jëm ci mbirum soble si, waxtaan wi dina gën a yaatu ci njeextalul xibaar yi. Lu jëm nag ci mboq mi, ngir nag Sénégal man cee moom boppam, lu gàtt gàtt kon at mu jot faw mu am ci 40,000 tonnes. Ki ko leeral di président directeur général bu Batare Agro, jàpp sax ni nguur gi mën na cee daal di sukkandiku, su ko defee ñu baree bari ci ndaw yi ñu daal di fay jaare amum xëy. Am nag ndaje moo xam si ñi ngi ko doon amal fële ca Diamniadio, loolu boo xam ni da ci doon dox ci digganteem ak ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, Abdou Diouf Diagne.
Ngir Sénégal daal di moom boppam ci li muy dundee jëm ci wàllu mboq, faaw at mu jot mu daal di bay lu tolloo 45 000 tonnes. Lu ni mel nag lu war a mën a nekk la bu ñu sukkandikoo ci directeur général Agro Baydare. Moom nag mu daal di jàpp ne Sénégal am na moyens yi nag ngir daal di réussir pari boobule.
Processus bi nag bi ñu ko démarré, dañu tàmbalee ci jël jeune bu nekk ñu jox la benn montant bu 300 000, mais 300 000 yi duñ la jox xaalis, dinañ la labourer, dinañ la former, dinañ def suivi bi, dinañ la andil intrant yi teg ko à ta disposition. Boo béyee ci biir 3 weer di nga fekk ji sa bopp ci 4 tonnes. Fekkee protocole bi respecté na, mooy lu mu néew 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 4 tonnes yi, nu mu métti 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 di nga ko jaayee 250 000. Donc am nga 1 million ci 3 weer yi, di nga delloowaat bor bi, parce que état ñi ngi yuuxu naan am nañu problème pour recouvrer seen ay bor.
Bu weesoo nag li ñu mën a indil ci wàllu li ñuy dundee, dana tax tamit ay xëy yu bëri ñu mën koo am, rawatina ci ndaw ñi.
Lu mel ni dawalkatu jakartamaan yi, xam nga kenn mënta dawal jakartamaan ba am 50. Bu ñu organiser woo ñun ak jakartamaan yi, woo leen, waxtaan ak ñoom, ne leen réew mi dafa yor programme bu toll nii et dañu bëgg vraiment ñu ànd saafaraan ngeen am ci réew mi, am ci vraiment Sénégal mën a suqaliku ba faw. Loolu solution la. Ñi demoon màngaane ñibbisi uti ji woon yoon pour dem Europe, koo ci woo nga proposé ko dina dem.
Waaye nag ngir état bu Sénégal daal di réussir loolu, faaw nag mu daal di régler yenn jafe-jafe yi. Bu ñu sukkandikoo ci Mouhamadou Tidiane Diallo, jàpp na ne nag lu ni mel jëm na ci wàllu suuf si, fexe nag ba nit ñi di am jiw bu baax, financé leen, tey daal di fexe nag ba daal di yeesal mbay mi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Matam la ñuy utali, wax nag ci lâché yi nga xam si nag tàmbali na jóge ca barrage bu Manantali. Ndox mi nga xam si mooy jóge foofe ngir sotteeku ca dex ga nara am ay njeexintal ci askan wa fay dunde. Waral kon ba kilifa yi nga xam ni ñoo fa toogal nguur gi njëlu woon na nag ngir entreprise ya leen ca mën a dimbali ñu xool ci ay pexe. Ali Bandel Ñang.
Bi ñu dooree artu ci weeru juillet bale ñu génn, kilifa yi fi toogal nguur gi la ñu jël dogal ni daañu kon sukkandikoo ci yenn entreprise yi amee ay chantier ci Matam ngir ñuy intervenir ci diggat ak brèche yooyu nga xamante ni fa la ndox mi jaaroon daaw baloor askan wile. Jamono bi nga xamante ni lâché yi door nañu ca barrage bu Manantali, lépp lu nekkoon point critique te techniciens yi identifié woon ko jot nañ koo fatt. Bu fekkente ni nag ci biir dëkkub Matam, mairie bi sax dafa dugal loxo ngir jàppale yenn entreprise yi ci carburant. Entreprise bi ngay yore liggéey bi ñeel tabaxum université bu Matam dafa.
Fa gën a fës ci intervention mi ci biir dëkk bile. Situation bi ak Tening Faye, moom mooy préfet bu Matam.
Ci accompagnement entreprise yi nga xam ne nekk nañ fi, wax dëgg neex Yàlla, jot nañ def ay liggéey yoo xamante ne ni jàpp nañ ne ndox mi bu yéegee tamit pour mu mën a dugg dina xaw a yéex. Lu ci mel ni dental BTP bi, taw bi commencé, ndox mi commencé taa si biir dëkk bi, jàppale nañu ubbi tranchée côté Afia, nga xam ne ndox mi mu ngi na wàcc jëm ci réseau de drainage eau pluviale bi. CDE nga xam ne moom moo yore woon tout ce qui est travaux d'assainissement au niveau de la commune de Matam, moom mooy yoon bi jëm Jàmmel, dafa am ñaari brèche yu ñu identifié woon ci côté dex bi. Tey brèche yooyu fatt nañ ko, fexe ba waa Jàmmel dugg biir Matam jafe-jafe boobu teggal nañ leen ko. SAED dañ koy sant di ko gërëm, ndax au delà tool yi nga xam ne SAED moom moo koy gérer, bi muy defar dig bu Matam, dañu defaraale benn diget boo xamante ne ni moom mooy tax tey njort nañ ne ndox mi bu ñëwee dina mën a contourner yoonam, ba nga xam ne direction régionale de la santé bi nga xam ne daaw dafa inondé woon ba menacé ndox mi, menacé hôpital bi, ren neen yoon ba du yegg si foofu noonu.
Ci ñaareelu fan wi, débit bi nga xamante ni moom la ñu annoncé ne moo bawoo ci barrage Manantali mu ngi yegg ci 1567 mètres cubes ci seconde bu ne. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Kaolack itam ay inondation da leen fay sonal ba ci sax jafe-jafe ci wàllu assainissement. Loolu nag waral ba kilifa ya ut ci ay pexe. Police de l'assainissement bi nga xam nag moom la ñu fa tekk ne seeni pexe dina la cay jiitu moo di gën a waxtaan ak ñi nga xam si ñoo di askan wi, su ko defee ñu mot lépp li nga xam si moo fay gën a saxal li di assainissement beeg jafe-jafe yi nga xam si moom lañ cey jànkonteel, waaye itam xooli pexe ba jëlee fa inondation yi. Ibrahima Seck moom mooy chef police assainissement ci ministère hydraulique, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Kaolack dafa nekk région bu ñu yitteel, surtout en matière li jëm ci assainissement, mooy ndox yu tilim yi, li jëm ci wàllu ndoxu taw yi. Kaolack daf ci jànkonteel ay problème, mu booleeg nag yenn comportement yoo xam ne doxalin yoo xam ne population bi dañ ko am, nga xam ne mën na yokk jafe-jafe yi. Te yokk boobu muy yokk jafe-jafe yi la ñu bëgg a d'abord saafara. Dina gën a yomb projet yi nga xam ne ñu ngi koy nisër di ko jéem a dérouler foofu ci biir Kaolack, mu gën a jàppandi ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Loolu constaté nañ ko ci wàllu police de l'assainissement bi ñu fa doon dérouler, nga xam ne dafa jëm ci wàllu ñaax askan wi ci ñu jéem a méngoog seen doxalin ak code de l'assainissement, mooy tëralin yi ñu tëral ci assainissement, di jàpp ne population bi ñoom dinañ ci engagé wu. Suñ ci engagé wu rek, comme ni ma koy waxee, dina am réussite bu mag. Waaw, matuwaay yi nag ci jëm ci wàllu gestion eau pluviale yi mooy ñuy wax rek créer ay foo xam ne dinañ fa mën a capter ndox mi, ak yi nga xam ne pour rabattre la nappe, mooy wàcc ndox mi nga xam ne ci suuf la nekk, ak yi nga xam ne ay réseau yi nga xam ne dinañ mën a canaliser eaux usées yi, ak defar fa ay station yoo xam ne ñii di manque ndox yu bon yi dinañ fa mën a def seen ndox yooyu, ñu mën ko traiter mu bañ a dem, nga xam ne dinañ mën a sàmm dëkkuwaay yi.
Bulletin ANACIM bi, waa météo di leeral ni ci guddi gi am na ay taw yu ñuy xaar ca Kédougou, Bakel, Tambacounda, jàpp Kolda, Sédhiou ba Kaffrine. Suba itam am na dina gën a kon tare ca boori Kédougou, Kolda ak Sédhiou ba Ziguinchor ak Tambacounda. Fu ci mel ni Diourbel, Thiès ak Dakar itam mën naa am ay taw yoo xam si dina fi am ni ki ëllëg ci alxames ji.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Bureau des douanes bu Kalifourou, seen direction régionale bi fare kon ci bët sàllum réew mi, ñoo daal di jàpp démb ci talaata ji 243 plaquette cocaïne, loo xam si nag diisaay bi ëpp na 239 kilo. Loolu bu ñu ko xaymaa ci xaalis dem na ba ci 19 milliards ci xaalisu CFA. Cocaïne boobee nag di drogue boo xam si kon takk der yi le ñoom ñoo ko daal di jàpp. Jàppale nañ koy ñetti doomu aadama yoo xam si kon ñoom ñëpp biti réew la ñu fekk baax, ak oto bi nga xam si ca lañ ko dugaloon. Lu aju ci cigarette si moom, taxe bi day yokk jóge ci 70 jàll ba ci 100%. Loolu nag di tekki ne njëg gi moom faw mu daal di yokku. Ñi nga xam si nag ñooy jëfandikoo cigarette si, ku nekk joxe na ci sa xalaat ci loi bi nga xam si nag moo jëm ci wàll wi ak li nga xam si moo ci am ne njeexintal.
Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Ndax ñu ba sax, ndax ñu ba benn yoon.
Ñu fekk ko ci buntu butikam mu daal di toog. Xale lu góor lii ay atam war a toll ci 30, di nëbbu aw turam. Mu ngi daal di rafetlu décision bi nga xam ne gouvernement bi daal di na koy jël jëmale ko ci yokkum njëgu cigarette bi.
Cigarette si déjà cher na, day yàq suñu dund ba pare ñu bëgg ñu naan dañ koy yokk di ci dugal ay taxes. Comme noonu la nam ma demee kay, ñun est-ce que duñ jàpp ci Yàlla rek ba benn yoon? Ndax yaakaar naa ni tamit nag wax dëgg Yàlla lu dul jàmm jàmm ko gën.
Wute gis-gis loolu ak kii di Jules, moom la mu xalaat mooy que ni ñoom autorité yi waroon nañu bu njëkk toog sekki waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di consommateurs yi laataa ñuy jël benn ndogal bu jëm ci yokku taxe yi nga xam ne moo jëm ci cigarette bi.
Projet de loi bi dañ ko yàkkamti, dañ ko yàkkamti. Man dama jàpp ne dafa am yeneen secteur yoo xam ne foofu la ñu waroon gën a taxé. Taxe bi tamit yàgg yàgg dina indi ay jafe-jafe, parce que xam naa ni consommateurs yi dinañuy daal di commencer di dénoncer la cherté de la cigarette, la cherté de beaucoup de produits yoo xam ne effectivement système de taxation bi moo ko nar a indi.
Mu ngay daal di woyal ay kàddoom di xam ne ni sax nag bi léegi ndogal bi ñu daal di jël nekkul ñii di tox lay daal di yàqal, waaye tamit du am benn changement bi muy am ci ñoom.
Foog ne yokku taxe ci cigarette dina tax nit ñi bàyyi tux, du am impact, parce que yàgg nañ yokku te nit ñi ba tey bàyyiwuñu. C'est pas une solution intelligente pour man. Au contraire, dañ ko war a wàññi. Tout ce qui est produit de consommation, muy cigarette ak lu mënta doon, dañ ko war a wàññi. Sénégalais yi jéem a xool yeneen niche yoo xam ne mën nañ fa jëlee koom.
Ci réforme code général bu impôt yi, beneen yokkuteeg daal dinañu koy def ci njëgu tabac gi, mu jóge ci 70% war a jëm ci 100%. Mu nekk ak projet de loi boo xamante ne si ni bu ñu daal di fas yéene examiner ci alxamis bi ci l'Assemblée nationale. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Cadre libéraux ya nekkee kon fële ca boori Richard Toll, ñoom nag li leen yitteel moo di projet de loi bi jëm nag ci code général des impôts yi ak nag bi nga xam ni moo jëm ci redevance yu nga xam ni moo jëm ci wàllu télécommunication yi. Ñoom nag daanaka doxalin gi ànduñu ci, tax nag lël bu ñu fa doon amal ñu daal cay prox ndollu ngir naqarlu ko. Ousmane Goudiaby moom mooy njiitul fédération nationale bémb cadre libéraux yu PDS yi fare foofe. Ñu teewlu ko ceek Mamadou Diagne.
Ñun lu ñu gis tey jii ci nguur gu bees bi, maanaam ci application ñetti loi sax ñu bëgg, mais ñaari surtout, loi numéro 18 2025 bi mooy bu rituel bi ak loi 17 2025 ba nga xam ne mooy ci code général des impôts. Lu ñu gis ni loolu du ay loi ya nga xam ne tey jii dañuy gën a dimbale sénégalais yi ngir ñu génn ci taraayu dund gi nga xam ne tey jii moom la ñu nekkee, la ñu amoon as tuut di koy fajoo wala di ciy dundee. Ci loolu la loi yooyu di mën a ponk tuuti jëm ci jël pour mën a ñoom ñu mën a financer seen économie wala seen koom-koom nan ñu ko bëggee wala seen la ñu dig sénégalais. Loolu nag jàpp nañu du priorité. Boo xoolee tey jii loi yooyu, pour tënk ko, lan lañu mën a jëlee? Ñu ne lépp la nga xam ne dafa jëm tey jii si jënd ay xarale jumtukaay ya nga xam ne ci mbiru téléphone la ak yooyu, te si jamono Maître Abdoulaye Wade yooyu yëpp dañ ci jénne woon taxi, parce que ñun dañoo xalaatoon ni lépp lu jëm ci mbiru xarale yooyu muy téléphone ak yooyu dañ ko war a woyofal ba sénégalais yëpp mun ci am. Loolu tey moo ñu indi ci loi boobu sax dañ ko ciy wax. Loolu moo indi tey ba sénégalais yëpp ku ci nekk ak foo mun ci nekk si Sénégal di nga mën a communiquer, di nga am WhatsApp, di nga am yooyu yëpp, di nga mën a waxtaan. Waaye ñoom dañoo ne ni léegi nag daa fekk ni sénégalais yëpp am nañ ci, ñu war a sukkandiku ci ay loi ya nga xam ne ci CEDEAO la, ay normes ya nga xam ne norme CEDEAO la, moo tax léegi dañuy taxé waa téléphone yi. Kon nañu xaarandi téléphone ak yooyu yëpp dina gën a cher ci ay jamono yu ñëw. Beneen bi mooy léegi lépp lu jëm ci mbiru dépôt marchand, code marchand boobu léegi bépp xaalis ba nga xam ne dañ ciy dépôt rek, ci dépôt boobu sax dafa daawoon gratuit, waaye léegi dañ ci am leen luñ ciy tëkk ci teex mu dem ci bon ci gafaga état gi. Ñoom kon lu ñuy lépp lu ñuy wutee xaalis rek nañuy xool ñu benn yërmande ba nga xam ne war nañ ko am si askan bi.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale kook football ak woyalu bëccëg bu njëkk wu Ligue des champions bi, am na sénégalais bu ci dugal la.
Youssoufa Mbodj lay wuyoo, ñaari but la dugal kon pour Slavia Prague, mu def match nul 2-2 ak norvégien yu Bodo Glimt. Moom kon ci côté gauche bi la nekkoon kon di attaquant joueur boo xamante ni kon fële ca PSG Académie bi nekk ca Saly fa lañ ko formé, mu daal di kon dem ci club ba woon bu El Hadj Malick Diouf, daal di dugal kon ñaari but ci match boobule. Jàppale ni saison bi passé mu ngi nekkoon ca Jihlava, nekk club bu nekk ci championnat bu République tchèque, kon moo dugal ñaari but ci match boobule. Nicolas Jackson moom dugg na ci kon temps additionnel match Bayern Munich. Bayern Munich sax moo mujjee daan Chelsea di club ba woon 3-1. Harry Kane daal di dugal ñaari but ci match boobule. PSG mi yor raaya bi kon def ndorteel bu baax.
Suba ci jeudi bi 16h45, AS Monaco bu Lamine Camara ak Crépin Diatta ñooy dem ca Belgique ngir jongante ak Club Bruges. 19h, Manchester City Naples, Newcastle FC Barcelone bokk ci match yi gën a fës kon ci bëccëg bu mujj bi niki suba ci jeudi bi.
Ñu wax léegi ci tournoi UFOA A ci jigéen ñi ñi amagul 17 at, gaynde yi dañoo lajj.
Dañoo ñàkk kon ci match bu njëkk seen diggante ak Sierra Leone, 2-1 lañ leen mënee woon ci score bi, waaye joueuse kon Sénégal yi daal di égaliser. Ndeye Habi Baro moo dugal kon coup franc direct 53e minute, Sierra Leone daal di dugal kon 76e, ba tax na kon mu am ndam 2-1. Sénégal dina jongante ñaareelu matcham digganteem ak Libéria dimanche 21 septembre lay doon.
Ñu wax ci athlétisme ak woyaluk championnat du monde ca Tokyo.
Ca Japon, triple saut ci góor ñi lañ doon amal tey. Ahmed Faye moom kon jotul qualifié ci final bi, 16 mètres 49 la tëb, mooy kon bon bi gënoon baax tey. Moom Wakaamwa bi ñu classé ko 21e, 17 premiers yi ñoom ñooy qualifié directement ci final, kon moom mujjul jàll ci final yooyu sax. Ñu fekk fa doomu Burkina Faso du Hugues Fabrice Zongo, moom jàppale ni kon moom mooy champion du monde en titre, di défendre titre am, kon moom qualifié na ci finalu triple saut. Ci jigéen ñi nag dina am doomu Sénégal ci final triple saut boobule, Salissar lay wuyoo. Final bi kon nañ ko amal suba ci jeudi bi bu 11h55 jotee ci Ndakaaru. Salissar nag moom qualifié démb ginnaaw bi mu defee bon 14 mètres 21, nekkoon ci kon classement général bi septième ci 12 finaliste ak. Champion d'Afrique bi moom moo yor raaya bi kon jamono yi mooy benn athlète bi des Sénégal foofule ci jongante yi, ndax yeneen ñett yi di Louis François Mendy ak kii di Ahmed Kon Faye dañ leen éliminé. Ñu ñëwaat Sénégal waxtaanee kon lii di 12e gaynde.
Ak seen assemblée générale bi ñuy woyal.
Ñu ngi koy wéyal, waajal kon bu baax a baax renouvellement yi ñu ngi koy amal ca Ndar. Ñoom it kon nee nañ taxaw nañ tem ngir daal di gunge équipe nationale Sénégal yi yëpp ci jongante yu ñuy amal. Assemblée générale ca Richard Toll lañ doon amal. Supporters yi kon jàpp ni ñoom tamit pare nañu ngir kon dem dooleel équipe nationale bu Sénégal fële ca Maroc. Ñu déglu ci Abdoulaye Dieng, mu may président 12e gaynde bu Dagana, nekk vice-président régional bu région bu Saint-Louis, ci micro Mamadou Diagne.
Donc ambition yi mooy accompagner suñu ay lions rek ci discipline yëpp. Donc Sénégal aussi du football kese, am na football, am na basket, am na beach soccer, am na y a trop de discipline. Te Sénégal aussi dañuy présent ci presque compétition internationale yu bëri. Donc képp am chance mën accompagner lions yi ci CAN yi, mun nga am chance aussi accompagner lions yi wala yeneen lions yi ci basket wala ci beach soccer wala ci beneen discipline. Donc di wax rek ni ubbi nañu bunt bi pour ñëpp. Képp ku nga xamante ni yaa ngi ci département bi, ñu ngi lay tàllal loxo di la wax que Sénégal ñëpp ay 12e gaynde lañ, nañu gën a ñëw ñu jàpp pour mën a accompagner suñu ay lions ci discipline yi ñuy xaar. Di gërëm président yi déplacé wu bàyyi seen département fekk suñu fi. Donc ñun en tant que coordinateur départemental, donc di gërëm tous les membres yi fi ne yi fi teew.
Sëñ Saliou, di la gërëm yow it. Fii lañ yem ci xibaaru tàggat.
Ñu lay gërëm bu baax a baax yow tamit Youssouf Bodian ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour du web bi ñu doore ko fële ca Koungheul. Benn néew la ñu fekk ci teen ca Saly Escale. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise, néew ba nag ab waxambaane la woo xam ne gis nañ ko tey ji ci àllarba ji suba foofee ca village bi di Jam Jam, nekk ci commune Saly Escale ca Koungheul la. Askan wa nag nee nañu boobule waxambaane dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllum xel, ba tax na daal néew ba yóbbu nañ ko ca poste de santé ba nekk ca boobule barab, gannaaw ba ñu jébbalee néew bi ay mbokkam ngir ñu mën koo denc, bu ñu sukkandikoo ci source administrative. Wax ci benn réseau cocaïne boo xam ne teg nañ leen loxo, ñi def lu ni mel di waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru. Gannaaw loolee teg nañ loxo ñaari doomi aadama ci ginnaaw ab opération bu ñu doon amal ci guddik 11 jàpp 12 septembre ci diggante Ngor ak Wakaam. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu nag, liñ naan ay pierre cocaïne jàpp nañ ci 10 ci suspect bu njëkk bi, gannaaw ba ñuy def ab perquisition ci këram fële ca cité avion. Foofee tamit jàpp nañ fa lu tollook 38 pierre yi cocaïne ak ay matériel de conditionnement. Ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ njort ñoom ñoo def lu ni mel nag, ñi nga ca garde à vue te enquête wa dinañ ko wëyal ngir xool fa muy mujjee. Ñu wax ci wàllum tourisme ak coowal ña daan liggéeyee ca hôtel Radisson nekk ca Diamniadio. Site bi di Vibre Actu nag ma nga cay waxaat ne am na lu yees, ne fi mu toll nii nag yaakaar yépp ñu ngi ko tekk ci ndodd ministre bu yor wàllum tourisme bu yees bi di Amadou Ba nekkoon fi député bu Pastef. Fi mu toll nii nag ñu ne saafara si ci moom moomee lañ ko yaakaare ci coow loole nga xam ne soxal na 19 agent yoo xam ne foofu lañ doon liggéeyee te dañ leen licencié. Xibaar wi nag fës loolu ci site bi di Vibre Actu. Ñu wax ci wàllum pèlerinage ak pré-prescription yi nga xam ne door na. IGFM di ñu xamal ne direction générale au pèlerinage dina ubbi yooyu le prescription bu benn fan ci weerum octobre jotee, ñu fas yéene koo jaarale ci ay agence yu Banque islamique bu Sénégal. Wàllum pay gi nag am nay modalité yu bëri yoo xam ne dinañ ko ci amal. Yooyu les prescription nag moom mooy jiitu publication package officiel yu 2026 yi nga xam ne dañ ko détaillé ak ay prestation yu ñuy jagleel ujaaj yi. Wax ci wàllum enseignement supérieur, Pape Djibril Fall àdduna ci chantier yi nga xam ne ba tey noppeegul ci Presse Afrique. Moom député bi dafa saisir ministre bi yor wàllum enseignement supérieur, recherche ak innovation ci yooyu les chantiers yi ci université yi, rawatina université El Hadji Ibrahima Niass bu Sine Saloum. Moom nag la mu bëgg, moom député bi, ay réponse yu leer jëmale ko ci lan moo waral yooyu les blocage ak identifier yenn acteurs ñoo ci responsable ak yenn dogal lañ ci fas yéenee jël ngir saafara am ci. Wax ci photo officielle gouvernement bu yees bi, présidence de la République nag publier na ci comptam bi di X, ñu gën koo xam ci Twitter, photo officielle gouvernement bi ginnaaw conseil des ministres bi ñu amal tey ji ci àllarba ji 17 ci weerum septembre. Équipe bi nag nga xam ne toll nañ ci 31 doomi aadama ci liste woo xam ne fësal nañ ko ci 7 septembre bi ñu génn. Nga xam ne am na ñaari ministre yoo xam ne nekkatuñ ci bile gouvernement, mooy Ousmane Diagne yoroon wàllum justice ak Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo yoroon wàllum intérieur. Ñoom ñoor ñooñe bokkuñu ci gouvernement bu yees bi nga xam ne Ousmane Sonko moo koy jiite. Fi la ñemen tudd.